Bi yow ne la usu ma ngay joué ba tey te primature bi ci bakkan la ko teg. Nee na le premier ministre Ousmane lii c'est pas juste primature la, le premier ministre Ousmane léegi c'est tout de suite hein. Le premier ministre Ousmane Sonko a présidé ce jeudi 20 novembre 2025 au building administratif président Mamadou Dia la réunion du comité de mise en œuvre des mesures du plan de redressement économique et social. Presse, une importante rencontre qui a permis de constater les résultats. Bon résultat, xam nga kii xelam lay foyee, qui permettront une meilleure prise en charge des attentes des Sénégalais. Mu léegi moom waroon ñu photo yi xoolal del kii na del déroulé wuyul bi demal moom Momar mu gaaw. Voilà, xoolal kee kama pa kama. Lu ngeen xasee Mimi Touré kama mi lan la aja Momar mi ngi noonu. Waaw, léegi naa mi ngi wane daal ne ñëw na normal ba ngay liggéey Momar mu dem photo yi. Waaw, nee daal fi ñu toll nii dootul kii xam nga ne sa ñaar fukki xale bu juróom-ñaar xalaatul mu naan day geddaat, nga xam ne ni geddaatam mooy dàqam. Léegi nag beneen kii bi nag beneen laaj bi mooy Ousmane Sonko lu tax démb dafa naa Doudou yaa ko waxoon, xaw ma dafa naa Doudou yaa ko waxoon. Moom mi ne woon dañuy dàq kii nu mu tuddati Mimi Touré Armand Diouf daana ñoo war a jub jubal jubanti te ñaar ñoom mëntuñoo ànd ak ñoom ndax kenn ku nekk kii ñu ngi koy toppee am na rapport luubal, kee tamit dañ ko soupçonné de surfacturation.
Mimi Touré ak Abdourahmane
Léegi moom pourquoi mu nangoo nekk premier ministre gouvernement boobu kon ne di jiite kon ne di continuer di jiite ñoo xam ne nee na ñii jubuñu loolu adus.
La question qui se pose.
Xam nga Xam nga le comportement du premier ministre, quoi qu'on puisse dire, hein, tant que li limogé wuñu ko, il reste et demeure le premier ministre.
Après Doudou yooyu yaay tëj.
Il faut qu'il gère les affaires courantes. Maintenant lii sama problème mooy plan de redressement bi mu doon xalab le 8 novembre, naan so justice amul bu kenn Fay impôt, te plan de redressement bi ci impôt lañ ko basé.
Fay impôt.
Yow tu convoques une réunion sur ça, c'est-à-dire Te justice amul.
Te justice amul. Ngay xulo.
Ne yow yaa ngi, c'est-à-dire ils sont tellement bipolaires que man je ne comprends pas quoi. Yow noo mën a convoquer nii te yow wóor na ni yow justice amul, te yow yaa taxaw ne justice amul, ne bu leen cotiser sur plan de redressement bi, tu convoques une réunion pour ça.
Yow kañ da nga war a bloquer presse bi.
Presse bi da nga ko war a bloquer parce que da nga ne justice amul ci réew mi. Da nga war a bloquer presse bi parce que da nga ne justice amul ci réew mi, parce que ñi ngi bàyyi koo xamante ni rapport IGE da ko épinglé, ñi ngi bàyyi koo xamante ni il est ministre dans le gouvernement, ñu ngi koy poursuivre.
Te cours d'une enquête.
Si waaw.
Te ñu ngi libéré ñëpp.
Te ni waaw, léegi nag nga ne justice amul ba pare toppatoo di toppatoo presse bi. Lii kon ay naxaay mbaye la. Kon li nga doon wax yow gëmuloo ko. C'est un problème. Loolu mooy benn. Deuxième chose, gis nga nag ay satu, gis nga fee mu toog ak salle bii dina ci ngoyan.
Waaw, ah.
Bul fàtte nag réunion directoire bi dafa ne fenn laa demul.
Waaw, dama fenn.
Il l'a dit.
Mais xam nga ma jaax réunion dafa mel gisuma ci Cheikh Diba. Ah, Cheikh Diba gisuma ko ci.
Waaw.
Gis naa seen naa fee Al Amin. Ay Cheikh Diba.
Al Amin Lo, mais fii
Ak Cheikh Diba, xam nga Cheikh Diba nag moo sa waaye xam nga ça va pas.
Neexuloon sax te yàgg na ba mu gëjee neex sax.
Yaa Naa naqari ay fii gisoo fi kon moom naka la mën a xam nga réunion bi genre réunion tappale teg xel.
Man daal li ma xam mooy
ndax nooy defee réunion te tegoo ca yu mel ni Cheikh Ba nekk.
Man daal li ma ci xam mooy Mooy li ma xam mooy dafa wax ni man fenn laa demul parce que affaire bi dama cee xeex, dama cee rey sama bopp.
moteur bi.
Donc su ma mais su bëggee mu dàq ma, mais démissionné wu ma.
mu dàq ma mais
Waaye yow ki bëggoon ñu dàq la, di nga yónnee wala pour ngeen juboo.
Dëgg dëgg.
Man moi j'ai un problème.
Non, dina génn def communication ne mosul yónni kenn de.
Sañ na ko.
Ah déet.
Yónni.
Bureau politique bi.
Waaye yónneewul.
Bërëb bi moo ko lépp moom la.
Dama ne ki njëkk dalal bureau politique, non, dafa ndànk, dañuy
Yow kii di guerrier,
Moom la.
waxtaan, dañuy waxtaan.
waaye yow kii di guerrier na yónnee kenn muy négocier.
Non, dañuy waxtaan. Duudu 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 moom président dafa génne communiqué, signé ko pour le compte de Diomaye président. Moom mu dalal bureau politique bi, ñu génne communiqué tutoyer président, teggi ay waxam teg fële, te moo leen dalal.
Waaw.
Waaw wala déet? Le bureau politique dem toog ak président, jógee fa bind communiqué, yëkkati président aj ko ci kaw, layam layami ci biir communiqué ba. Yow nga ne na ma dàq, mais man duma démissionné. Yow ku soo nee na ma dàq kay, yow taxawal fi nga taxaw rek, nga xool ndax dina la dàq wala du la dàq. Tu ne devais pas reprendre le travail le mardi.
Dëgg dëgg.
Parce que nee nga dafa am ñu ñu war a dàq, dàq ñu leen.
Waaw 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 waaw.
Waaw, yow nga ne de, surtout que yow nga ne dafa am ñu ñu war a dàq fee, yow yaa taxaw le 8 ne ñooñu dootuma toog ak ñoom conseil des ministres.
Ya waaw waaw.
Plateforme revendicative.
Waaw,
Waaw, dañu ne na Mimi Touré nañ ko dàq.
waaw,
Abdourahmane Touré nañ ko dàq.
Dëgg dëgg.
Diouf dañ ko dàq.
Waaye camarade, nous allons reprendre les cours même si
Waaw, les cours,
Waaw.
la
la revendication n'est pas satisfaite.
n'est pas satisfaite, mais on reprend les cours.
Les coro, loolu mooy wax ji.
Dëgg la.
Kaa leen ñu dellu ci conseil des ministres ba, toog ci conseil des ministres ba, même su nekkee li ñuy doon laaj amuñu ko, kaa leen dolli toog.
Waaw.
Xam nga wax ji lan la?
Kooku du Sonko, c'est pas du Sonko.
Ça c'est pas du Sonko.
Non, c'est pas du Sonko.
Loolu dëgg la.
C'est-à-dire celui qui a fait ça, il regarde sa poche, il regarde les privilèges, il
Ak ses privilèges. C'est
Et il a
regarde
pas du
peur.
ses avantages.
Sonko, c'est pas Sonko.
Avion présidentiel kenn du ko caaxaane.
Déedéet. Privilège ak contrôle.
C'est pas Sonko.
Privilège, contrôle, la centralisation, nga toog nii réunion ñëpp di la xool, loolu la, kenn du ko caaxaanee.
Contrôle ministre. Ah, ñëpp wër la. Waaw, moo tax de.
Soo ko bàyyee ba dem toog si kër góor gi, di nga xam lépp dëgg la.
Wuyul lii moom lii doy na ko lii.
Lii fan la koy amaatee?
Fan la ko jëlee?
Fan la koy amaatee?
Fenn.
Donc pour wane ni moom dafa bipolaire, fàtte na sax la ma waxoon le 8,
Fenn. Ah, fàtte na génn ci. Ba pare lu neex la.
te pourtant moo ne woon après le 8 dina am.
Waaw, ba ma amee gàcceel ba pare man na sànq romb naa seen groupe yooyu ma dugg.
Waaw
Wax naa fii le 28 bee, xam nga ne woon na fi le 28, pousse ko ba le 29.
waaw,
Sànq dugg naa seen benn groupe. Yaa le 7 décembre.
lii loolu pourtant nag xam nga yàgg doon wax fii ne est-ce que duñ ko sax bàyyi.
Ah, ci bàyyi lañ jëm.
Donc pour dire que nous sommes en face d'une personne bu xamul lu mu bëgg.
Non, xam na ko de, dafa day jouer. Li mu bëgg mooy buux kee toog. Te comme d'habitude bëgg cee takk, bëgg cee laale, booy doomu jaambur la bëgg ñu xeexal ko.
Doom yi doon ñu dee de,
Doom yi dootuñu dee, kenn dootu génn ci mbedd, ku génn ci mbedd ñu doole ci kaso bi.
Mais so jeex
Moom mi tamit xam na ne cellule Lat Diop bee ma ngi koy xaar.
jeex na. Ah
Cellule Lat Diop bee fii mu duggoon Lat Diop mais
man na man Kédougou laa déggoon de.
fii lañ ko yóbbu Rëbës fii mu ne fekk 42 Lat du 42 la nekkoon.
42. Waaw, 42. Waaw waaw, man 42.
Dama Badara fa toog. Badara ay génn moom mu dugg.
Waaw waaw,
Loolu tax mu toog nii de. Da xoolal ba toog nag, toogu ñàkk pexe, toogu lan la amee dooy wax ma jàpp ko ñàkk jom xaw ma lan.
yii bu ko wax de,
Man waxuma sax ñàkk jom, waxuma ko. Waxuma ko.
bu ko wax de, bu ko wax de.
Waaye toogu sans dignité. Xanaa loolu baax na, sans dignité.
Xam naa ni daal Cheikh Bara moom prépare des communications, am na lu muy waaj.
Toogu sans dignité la toog.
Gis nga li am na ku koy sourcé.
Te am na ko, te am na ko koy sourcé. Ak ku koy encouragé.
Cheikh Bara a attaqué Moustapha Diop,
Moussa Diop ah.
maire Louga,
nen ci la bokk.
nee na ci la bokk,
Ñu war rejoindre kii
Nga ni
dafa war a rejoindre Diomaye président.
yow wax ni yow.
Yow kii ay bal la wax.
Waaye Cheikh Bara bi nekk sama gaz waaw.
Xam nga lu tax mu wax loolu? Enquête bi Moustapha Diop fi mu ne jeex na, xam ne day waaj a génn pour mu def ci bopp Sénégalais yi ne su génnee Diomaye ko génne.
ñu yàq dara.
Mais kooku ne moom communication usu dëgg la.
Dëggantaan.
Kooku moom
Fi mu ne nii ku fi génn dina yàq sa der ne da ngay dem Diomaye parce que moo lay génne.
waa xanaa sañ wax ne Lat Diop Diomaye ko génne laa defe ne.
Tuddul turu Lat Diop, tuddul turu Lat Diop, tuddul turu Lat Diop,
Ah, dafa xam ne Lat génn na fi mu ne nii. Lat na bien que fi ñu nga assigné sax, waaye Lat lu ko waaye waxal xam ko.
tuddul turu Lat Diop.
Mais kon yow mënu Moussa Diop lan nga ni?
Nee na Moustapha Diop day dem coalition Diomaye parce que xam na ni fi mu ne nii dans le fond lépp jeex na, dossier bi jeex na, fi mu ne nii waa ji génn ñibbi moo ci des.
Waaw, Cheikh Bara mii.
Mu def ci xel yi ne su génnee rek Diomaye ko waajee ko génne.
Waajee ko génn ci Yàlla. Xam naa ñu koy jaxase réew mi de.
Fi mu ne nii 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 nee na milliardaires yi dañuy créer mouvement
Mouvement de milliardaires.
Parti politique.
parti politique pour ñëw soutenir
Parti nu mu tudd milliardaire.
Diomaye.
Ku ci nekk yow da ngay créer mouvement pour ñëw soutenir Diomaye, dugg Diomaye président. Mooy maanaam milliardaire bu ci génn kaso, Diomaye la lu génne pour xeex Ousmane Sonko.
Ah, moom ay.
Moom stratégie boobu la nekk, c'est-à-dire dafa garaaw ci li mu def.
Loolu na xel.
Dafa jël histoire du Pape Malick Ndour.
Waaw.
Ces libérations nombreuses là.
Waaw, mu naay sa mu yokk ci.
Mu yokk ci day.
Ñambaan ko.
Mooy nekk candidat, déglul, mooy nekk candidat Guinguinéo pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ci coalition Diomaye.
Coalition Diomaye.
Mais rek mais Baara mais si tey jël na ay garabam.
Nee na reddition des comptes du am.
Du am.
Moo bi sax dañ koo jàngal.
Dañ ko jàngal, nee na loolu du am.
Reddition Reddition des comptes.
Te war na ko normalement reddition.
Reddition dafa ne du am. Nee na ñi dee kenn du leen xool.
Waaw. Martyr.
C'est-à-dire il a emprunté.
Lépp nag Lépp nag mu joxoñ.
Diomaye.
Suñu président.
Suñu président bi.
Suñu président.